Gis nag ay roue oto yi nga xamante ne xam nañ ne ñoo ko fi indi woon. Laata nag gendarmerie di jeexal enquête am bi nga xamante ne ubbi na ko ci yëf yi, ñu wax rek ne askan wi yeewoo ci Jaamal ak li ko wër, ñoom daal ci njàqare lañ ne, ndaxte lii du guléet.
Mu ngi noonu, ñu lay jaajëfal bu baax a baax, Aliou Kane. Ndeye Fatou, gis nga li nga xamante ne moom la ñu nemmeeku ci wàllub ñàkkum kaaraange gi nga xamante ne ñu ngi koy gis fan yëpp fii ci Sénégal. Tey jii sax gis nañ ca Wakaam, quartier bi nga xamante ne moo nekk foofu, ñoom itam ñu ngi nakarlu li nga xamante ne moom la ñu nemmeeku ci wàllub kaawu agression. Ban jàngat ngay def situation bi nga xamante ne fan yi mu ngi commencé waat di bari?
Xanaa joxoñ baaraam tuuma rek suñu force de défense et de sécurité yi, parce que ñoom ñoo yor kaaraange askan wi. Kon bu ñu demee ba sécurité bi dem ba poser problème, nit ñi ñu leen di faat, parce que léegi boo seetloo depuis une semaine li ngay dégg ci cas d'agression yi dafay am mort d'homme. Donc dafay wane ne dafa criminel. Comme dafa criminel nag, faaw suñu takk der yi jàppale ci askan wi ngir mën leen a indil jàmm ak li nga xamante ne moo di quiétude, ndax lu mel ni saa yu jógee rek kenn dootul nelawati ba yandoor, nit ñi dañuy tiit. Te agression yi nag, xëy na cas d'agression mortelle yi la ñuy dégg, mais fii ci Dakaaru jamono yi da ngay dégg ne à partir de certaines heures comme minuit ou au-delà dañuy nekk di la agressé. Boo xoolee sax léegi guddi gi booy circuler da ngay gis ay moto yoo xamante ne ñetti nit dañ ci nekk, wala ñaari moto yu tegloo, bu ci nekk yeb ñetti nit wala ñaari nit gën caa néew. Te fu ñu fekk doomu aadama buy dox soxlaam rek dañ koy wër ndomba ngir mën koo agressé. Loolu nag fokk suñu takk der yi te jàppale ñu si. Touba dégg nañ ko, des cas d'agression yu fa bëri ba sax am ñoo xam ne dañ leen faat. Yooyu nag ñoom ñoo war a yëngu, parce que la peur doit changer de camp, maanaam fexe ba ñiy def ñaawteef ñoom ñoo war a tiit, waaye ñi nga xam ne ñoo di askan waruñu tiit, ndax takk der yi ñoo fi nekk pour sàmmal leen seen
Am na solo, Ndeye Fatou. Professeur Mbow, ginnaaw yooyu itam bi ma la nuyoo ba noppi, tey ji lan moo war a doon taxawaay wi bu fekkee ne yenn saay pour nga gis sax patrouille déjà dafay xaw a sorianto de trop pour mën a jàppale askan wi ci ñàkkum kaaraange nga xam ne ñu ngi koy faral di dund?
Te la ñu war a jiital kañ mooy weer guddee école day daal di tijji. Te école bu tijjee itamit, bu fekkee ni si wàllu insécurité bi gënuñu see xar tànku tubéy, defe naa ni tamit lay exposé dafay gën a yokk, parce que tamit lay élève di ñibbi fu sori tey yore ay jumtukaay, lay étudiant wala leneen di yor tam si jumtukaay di ñibbi fu sori, defe naa dafay gën a bari si kaw tali bi. Te Ndefaat wax na ko, scooter yi bëcc guddi bëccëg dañuy këf daanaka téléphone wala sac wala leneen lu munti doon. Te itam ñu koy ñay nekk si scooter yi ñu si bari dañuy yore ngànnaay lu si mel ni paaka wala jaasi. Donc defe naa ni nag yàggul tuuti gisoon nañu ni daanaka cas d'agression yi wàññeeku bu baax. Lu tax mu wàññeeku woon bu baax mooy déploiement bu ñu constaté woon pour des faits politiques, déploiement bu am solo si wàllu police ak gendarmerie. Foo tourné, foo jàdd si koñ, gis ab oto gu taxaw. Defe naa ni baax na itamit ay jamono la ñuy déployer ndax xew-xew politique, ñu gën kaa yokk sax ngir gën a mën a assurer kaaraange li nga xam moo di citoyen yi. Parce que tamit taxawaay boobu la ñuy xaar si suñu police bi ak suñu gendarmerie bi, donte la ñu ngi def liggéey bu am solo si jàpp li nga xam ne moo di ay samba boy yoo xam ne dañuy def ñaawteef. Mais gëm naa ne daal lii nga xam ne moo di wàllu agression war nañ ko gën a mën a xeex. Rond point yi yu bari ay jamono defoon nañ ko di fa bàyyi ay policiers ñu fay def li nga xam moo di rondu. Oto yi itam ñu gën kaa baril, surtout nag si zone à risque yi, pour véritablement mën a teg loxo avec l'appui véritablement des populations, ñiy boole ñiy yëgle, pour que ñu gën a yombal seen liggéey. Defe naa ne tam loolu war nañ see mën a tabbi, mais jamono ji scooter yi lu ñuy def si tali bi mara dee musiba.
Am na solo, Abdoulaye. Dañuy àddu ci li nga xamante ne moom moo jëm ci mbirub Ousmane Sonko. Mu mel ni nag pënd bi wureegul ci wàllu wu ni mel, ndax nag ay avocat am nee nañ duñu bàyyi fekk bàyyiwuñu seen client bu ni mel. Loolee tax nag moom avocat yi nga xamante ne ñooy layool maire bu Ziguinchor daal di dugal nag ay recours fële ca cour de justice bu CEDEAO. Ñett sax ci ay recours la ñu def, daal di rek nakarlu benn bi muy violation yi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku ci àq ak yelleef bu seen client bi. Nee nañ wàññi nañ ko ba mu toll ci 1 ak 11 di ay di 11 yooyee nag. Conseiller bu opposant bi itam fi mu toll nii bëgg nañ cour bi daal di réagir te na mu gën a gaawee laata rek ñuy ubbi li jëm ci wàllu rek élection présidentielle, maanaam rek liste yi bañ ñu daje ki di seen candidat bi di Ousmane Sonko. Dañ ci ànd ak ki di Younoussa Baldé ci yaatal li.
Requête bu njëkk bi mooy requête principale bi. Foofu la ñu exposé lépp lu nekk fii ak it argument ngir cour de justice bu CEDEAO mun a addu ci mbir mi. Ci requête boobule ñuy layal Ousmane Sonko, évoqué nañu 16 violation ñeel ak yelleefu doomu aadama te bàyyee ko ci droit international bi. Ñaareelu requête bi nekk ab demande boo xam ne avocat yu Ousmane Sonko dañuy laaj cour de justice bu CEDEAO ñu addu ci mbir mi nu mu gën a gaawee. Foofu tamit tënk nañu motifile ngir convaincre juge yu CEDEAO boo xam ne dina favorable ci seeni requête. Requête bu mujj bi sax mu ngi aajo ci requête en référé. Ci requête boobule, avocat yu maire bu Ziguinchor ji sàkku ci cour de justice bu CEDEAO ñu gaaw ci liggéey bi, ndax dañoo jàpp ni rek bu yeexee du arrangé benn yoon seeni client. Ci noone, maître Clédor Ciré Ly ak it ñooñam di sàkku ci CEDEAO mu fexe ba nguuru Sénégal bàyyi bépp action boo xam ne dina yokk jafe-jafe gi diggante am ak Ousmane Sonko, waaye te fexe tamit ba état du Sénégal du dax Ousmane Sonko ci liste électorale yi, rax ci dolli Ousmane Sonko mun a dem di dikk ci anam bu jaar yoon. Ci noone, cour de justice bu CEDEAO notifié na requête yooyu de état bu Sénégal ngir mu indi ci ay réponse nu mu gën a gaawee soxol violation ak yelleef yu Ousmane Sonko.
Jaajëf Younoussa Baldé. Ndeye Fatou, bu ñu ñëwaatee ci li nga xamante ne moom moo di requête bi avocat yi daal di dugal, benn bi ci turu Ousmane Sonko, beneen bi ci turu parti bi, mais également li nga xamante ne moom moo di violation nee nañ bu àq ak yelleefam, wàññi nañ ko ba mu toll ci 11. Tey jii dañoo jàpp ne état bu Sénégal dafa salfaañe lépp lu jëm ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama, waaye itam recul démocratique. Ban jàngat ngay def ci recours bi?
Waaw, li ñu def de am na solo, Fatima, ndaxte bu fekkee ne am nañu client, ñu teqatal lu jëm ci àq ak yelleefam, salfaañe ko, dañoo war a dem nag kalaame ko fi nga xamante ne fa la mbaxana doonee benn. Bu muntal lijjantiku ci réew mi, ñu daal di jéggi réew mi, parce que comme ñu ngi ci biir CEDEAO te am na lu ñu tënk ci CEDEAO, ñu dem kalaame ko foofu. Man nag li ma si jaaxal rek mooy CEDEAO, haute cour de justice boobu noonu bu CEDEAO bi, lépp lu mës a dogal lu jëm ci wàllu politique, surtout fii ci Sénégal, duñ koy jëfee. Yaa ngi fàttaliku mbirum Karim Wade, lépp luñ fa kalaame nguuru Sénégal, nangu luñ leen ko. Boo fa jógee nga dem ci mbiru Khalifa Sall ak règlement 5 UEMOA bi, muy wàllu avocat bi ko waroon assister, ñu gàntal ko ñi nga xamante ne ñoo fa demoon di kalaame. Moo tax ma yaakaar ne mbiru Ousmane Sonko mi mbaa duñ delloowaat buum ca boy boy ga, bu fekkee ne cour de justice bi am na lu mu ci àddu, ndax nguuru Sénégal dina ko jëfee, parce que saa yu leen arrangé wul, nguur yi dañu naan état yi dañoo souverain, ku ci nekk rek am nga sa sañ-sañu bopp, am na loo xam ne du doon dogal boo xam ne da nga koy jëfee su fekkee ne jàpp nga ne jaaduwul. Loolu nag damay ragal ne moom la ñuy tegaat rek ci table bi, bu dee am na décision bu fa jógee, nguur gi jàpp ne loolu arrangé wu ko rek. Xëy na peut-être cette fois-ci mën na am différence, waaye bu ñu xoolee ak yi fi jot a succédé yépp, ah, duñ ci mën a am yaakaar.
Am na solo, professeur Mbow. Bu ñu ñëwaatee un peu rek ci li nga xamante ne moom moo di recours bi ñu dugal, requête bi, gis nañ ne également dañoo sàkku ñu baral mbir mi laataa ñu koy radier ci li nga xamante ne moom moo di liste yi, ndax candidat déclaré la ci élection présidentielle yi ñu dëgmal.
Waaw, fii la jiitoo, maanaam fii Sénégal la jiitoo. Parce que tamit dañoo sàkku ci juge des référés, ngir bu ñu ne juge des référés, ngir mu mën a baral, maanaam loo xam ne procédure bu gaaw lay doon, sur 48 heures, sur 72 heures maximum, pour ñu mën a delloo ak yelleef parti bi di Pastef, ay jumtukaayam ak ay permanence am, pour ñu mën a wóyal ba keroog chambre administrative cour suprême di génne décision, confirmer le décret présidentiel wa il a infirmé le décret présidentiel. Donc si loolu lañu fay la njëkkee. Boo ñëwee nag si li nga xam moo di saisine cour de justice de la CEDEAO, li normal la, parce que tamit li nga xam ne moo tëgg CEDEAO dafa am li nga xam ne wàllu yoon mu di cour bi nuñ ko tëggee, te itam citoyen yu bokk fii.